Nii laa ko bëggee, mbër day fecc am animé mu neex. Nee na ñu yóbbu ko Yékini.
Jërëjëf, loolu am na solo. Tafa, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di nuyu waa média bi.
Waaw.
Di nuyu assistance bi bu baax a baax, di sant, di nuyu sama adversaire. Ay fay.
Aywa, kaay taxaw nii.
Maa ngi nii.
Waaw, kaay.
Non, moom dafa ma doon laaj, maa ngi nii.
Yaa ngi nii kay, kaay, mais kaay taxaw nii rek, moom danañ ko waxtaanee. Lan nga doon laaj ci moom?
Non, kii amul lu may laaj ci moom.
Ah, nee na mu ngi nii.
Moom li muy def nii jour lamb ja, bu arbitre sifflé na taxaw noonu rek.
Laaj, maa ngi nii. Dañ waaj géew fii léegi. Ñu xool. Waaw. Doo dërëm.
Ah.
Barki alxuraan, doo dërëm.
Yow yaa koy wax de, man.
Billaay wallaay, li nga yaakaar nekkul.
Man la, yow yaa koy wax.
Li nga yaakaar amul.
Wallahi azim, li ma yaakaar moo am.
Déggoon mu la wax, xanaa buñ tourné woon fii laa la wax. Rang bi damay final.
Laa ilaaha illa.
Kii weccatu bëri amu ko.
Lii mooy gëm sa bopp.
Weccatu bëri amul.
Yàlla baax na, Yàlla yóbbu ak jàmm ci kàttanu Yàlla.
Kii du dërëm. 14 combats laa bëri, 11 victoire.
Yaa ma jiitu ci làmb fop ma fekk si la.
Xam nga kañ laa gëj a bëri
fii di wax, lan ngay wax yow? Da nga am loo wax yow. Yow war ngaa rus a taxaw di wax ak man loolu lew.
Jaxaay may bëre ak moom combat kéwél ak Modja laa gëj a bëre cinquième combat, te combat boobu la may jox moom. Ñëw di ngand ngand.
Di nga wàccaat ba premier combat.
Kii Dinaa ko duma, dinaa ko daan. Kii dafa yaakaar yow.
Non, man wax waruma sax kii.
Yow Lan moo tax doo wax?
Yàlla nañu Yàlla. Bis ba incha Allah.
Tapet moo tax doo wax.
Waaw, garaaw, am problème.
Barki alxuraan gënoo ma nekk waga.
Waaw, garaaw, non cëri ji.
Tapet moo tax doo wax.
Yow yaay wax loolu, xam nga yow yaa may wax.
Jour ba man arrière Non, yow yaa njëkk a wax, yow yaa njëkk a génn di wax, yow yaa njëkk a génn di wax.
ay wax ak yooyu noonu, yow yaa may.
Man ëppoo ma làmmañ, dàqoo ma bëre, gënoo ma ñeme. 15 combat bi mooy sama 15e combat.
War nga rus.
Ñi ma bëre bëre woo ñoom yow.
Man 5 combats laa bëre fekk si la.
Waaye yow Yow ragal moo tax nga jël ma.
Waaw, baax.
Yow gars yi day jox sama avance ñuy daw nga naan man ay nii.
Kon léegi man.
Kay daa ñeme.
Kan?
Gars yi bu ñëwee moom.
Waaye kii defe na ko dugal si man. Man ñi bëreeg man jóge si defe yëpp dañoo dellu si defet. Bu nga war a laajte. Barki alxuraan, ñi bëreeg man jóge si defet yëpp dañoo dellu si.
Wallahi azim, kii bu arbitre sifflé mu taxaw ma duma ko duma yu métti.
Quatre mbër laa la wax yu jóge si defet ñëw ma daanaat leen. Man du ma yoon de.
Kii bu taxaw ma duma ko ba mu abandonné boppam.
Dama toll nii rek ñu yaakaar ne damay gem quoi. Da ngay laajte. Barki alxuraan, du ma yoonu kenn.
Ah non, gannaaw loolu.
Du ma yoonu, man lijjantiwu ma la.
Waaw.
Bu jour ko da nga xam ne lijjantiwu ma la.
Waaye kii fii la may duggee, kii bu arbitre sifflé fële lay taxaw.
Walaay taalaay, bu arbitre sifflé du ma ko arrière. Barki alxuraanu karim, yow doo dërëm. Boo bëggee ñu xeex 5 minutes bëre.
Bëgg naa ko dem.
Kii lu ma bële yu contact ay petit ñaa, ay 12 ans, ay tonnerre, dama laa xalaat.
Yooyu yëpp yaa koy wax yow, loolu yëpp yow yaa koy wax.
Dama laa lijjanti.
Man du ma ko wax, amul benn problème.
Wala kanamam ji.
Yàlla
kii liggéeyul. Too fee ay toog yor micro di wax rek. Da ngay dem liggéeyi.
Waaw, Yàlla baax na, amul benn problème.
Yàlla baax. Di nuyu waal sama grand boy pire, xam nga ama bu yaraax, gars yi ñoom bulldozer, waa yëmbal yi, maa leen nuyu bu baax, jomb jàmm gën. Di bëggee ñëpp. Di nuyu tamit gars yëpp. Gars yi fi nekk, suñu grand Abdoulaye Ndiaye ak suñu grand Matar Ndiaye.
Di woo ñan ci bés bi?
Suñu entraîneur Mor Fall. Balaa ma wax dara damay sant sam booy ma àndal, dañoo dagg seen yite yëpp topp ma ak seen saret. Ku si mel ni ñoom Kalaamu Baba Soulagé, Fallou Diaw, xam nga ñoom Wëz, gars yi ñoom kii Ousseynou Ndiaye, gars yëpp maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen jaajëfal bu wér a wér a wér. Ñoom Baba Soulagé, billaay walaay taalaay, dañuy sonn si man, fu ma dem damay topp, comprendre nga. Di woo tamit sama waa koñ, waa Telikaroba, di leen woo ñoom ñëpp. Di nuyu Alice tamit sama copain. Di woo waa Telikaroba, yaa ngi dégg, mbedd Fass, bàyyiwuma kenn, waa Areba. Di woo waa Barba, ñoom jàpp mafia excellence bi, di leen woo ñoom ñëpp ñu ñëw si làmb ji, xam nga. Di woo waa mafia goon bi, waa mafia gétt gi, bàyyiwuma kenn, mafia chambre neuf, mafia domada bi, mafia kirikou, maa ngi woo ñoom ñëpp si combat bi. Instant xam naa dañoo amul jot, moo tax ñëw ñu signature bi, comprendre nga. Di woo sama grand VDM mu ñëw jàpp si bolog yi, xam nga. Di woo tamit sama grand Abou Diatta mu ñëw jàpp si tige yi, xam nga. Di woo tamit sama pa Thierno Diop, maa ngi koy woo. Sama grand Leyti Sène, maa ngi lay woo si combat bi, xam nga, mosoo ma jàppale nag, maa ngi lay woo. Leyti Sène mee na mbelo gi, maa ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax, xam nga. Di woo tamit sama grand Pape Sarr, sama mag yi ñoom day ñaama, ñoom ñëpp maa ngi woo si combat bi ñëw jàpp, xew ma dara, waa koñ ba soutien yi, xam nga. Di woo ñëpp ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi, xam nga.
Di woo tamit sama grand Pape Fall Romport, di woo Pape Bey mu ñëw jàpp si ticket yi bu baax a baax a baax. Comprendre nga Lamine, pareegu ma. Ñu topp sama ginnaaw daa bëri de.
D'accord, mais
ñu topp sama ginnaaw dafa bëri, barke Seydina Mohamed. Xam nga, déggu ma.
Waxal lii nga ci am.
Lii laa si am.
Wallahi azim, lii nga ci am bu yeboo nga.
Ana kurus bi? Yow ñaata victoire nga am sax yow?
Waaye man awma dara.
Ñaata victoire nga am?
Awma dara.
Yow nga ne man lii laa si am.
Waaw, lii nga ci am.
Jour baa di nga jommi de.
Mu gaaw, mu gaaw, mu gaaw.
Barki Alxuraanu Karim. Xam nga, di woo tam sama grand Babacar, sama patron, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Pikine ñu ñëw jàpp si combat bi, ñëw si làmb ji. Xam nga, di woo tamit waa Telikaro ba cat ba cat, bàyyiwuma kenn, mafia yëpp. Di ñaanal tamit booy waalo fi mu nekk, xam nga, Yàlla jàmmal ko bu baax a baax a baax. Di ñaanal Diop, Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm, incha Allah rabbi, si kaw moom.
Ay wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Grand Médine, di woo sama boy yi ma àndal nii bu baax a baax a baax. Di wax ni boy bi nag, li mu am nii, li mu sant nii, fii la ci yam moom, incha Allah. Waaw, amul problème.
Wooteel, wooteel.
Non, wat mooy loolu, Lamine.
Da ngaa mer, mais bu kenn ñibbi nag, mbëri na ñëpp toog.